لرب غفور قد لي ذنبا وأني نفى إبليس في بار ما ينبى ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف الهدى والنار والنار والسبا ولي قاد أغراضي بتسير من تغى ولي جاد بالحسنى وعن منزل.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawil nawalil wali. Barkeb Cheikh Falilou Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi nga xamante ne ñoo safoo plateforme bi di Jazboul Mouride TV. Ñi nga am mbégte bu rëy ak contentement bu yaatu di ñëw ak yéen ci seen premier numéro Le Modèle. Bu ñu nee Le Modèle nag, day émission bi nga xamante ni day ñëw ci dund ak dundinu doomu aadama. Tey nag ñu am mbégte bu yaatu di dalal ci suñu premier numéro Serigne Ousseynou Fall Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Ñu am mbégte di ko dalal ci fii ci sunu premier numéro, di ko jox mu nuyoo ak mbokki taalibe.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaral la ko Maam Cheikh Ibrahima. Mbokki taalibe yi, mbokki juddi yi ci réew mi ak ñi nekk ci biti te dinu déglu, ku ci nekk ñu ngi lay ziyaare di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu nuyoo jullit bu gën a sell te suñu borom nu jullit ñu di ko nuyoonte. Kon ku ci nekk maa ngi lay fekk fa nga ne ma dox la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Di sant itam sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom seen numéro bu njëkk bi xalaat lu ci kenn ku dul man ak sama suufa gi ak sama doy gi yëpp mu tànn ma ci. May ñaan Yàlla nag suñu borom mi nga xam ne moo man te mën a jubale, mu jubal samay kàddu ba li nga xam ne moom la ma bëgg a laaj itam sama borom dimbali ba man ko ci baaxu Xaadimu Rasuul, baax Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëriñ bi. Buñ ne Le Modèle nag, dafay émission bi nga xamante ni dafay waxtaanee actualité, waxtaanee lépp lu nga xamante ni dafa soxal réew mi. Tey ñu an tànn la ci en tant que modèle, ngay royukaay ci réew mi ak ci bitim réew. Gis nañ tamit nga am parcours bu riche, nekk nga politique également. Gis nañ ni ay at ci ginnaaw nekkoon nga candidat à l'élection présidentielle. Li ñuy laaj sëriñ bi mooy naka la mën a gérer vie am en tant que religieux boole ko ak politique. Ban secret la ci sëriñ bi am en tant que modèle?
Xam nga laa ñaar jaan ko faral di laaj ba sax yenn say dina bëgg sëpp loxo yi sëriñ si ci biir politique bi. Te politique moom dara lu aw doxalin, ndax soo xoolee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne bii ci moom la ñuy roy lépp, na mu daan doxale ba muy soog a woote metti na, wante doxalin woowu mu doon doxalin politique la, ndax doxalin dang ba aw doxalin ñaar ñu ànd daal wala groupe ñu ànd te dëkkandoo nañu doxee seen biir ba loo ba ak déggoo am ci wala ba jàmm am ca, loolu yëpp façon politique la. Sëñ Tuubaa nga xam ne itam moo yaakaar na mu nekkoon ak tubaab bi politique la, yàqalu leen, muñal na leen. Cheikh bi itam biñ ko fi jëlee, bi ñu jëlee Sëñ Tuubaa mu dem doxal digganteem ak colon yi fi nekkoon, politique la doxal ak ñoom ba fexe ba xam ba sëñ bi nekkoon amee, mu fexe itam ba sëñ bi ñu dellu si waat, ndax Carpo moom la àndaloon ñëw. Carpo nag damaa bëgg damay wote député, ma bëggoon na nga jàppale ma, soo amee li ma bëgg dinaa fexe ba sa sëriñ bi ñëw baax la sëriñ ñëw. Cheikh Ibra jox ko alal, jox ko xaalis na ci jamono 50 000, ba pare boole ko mag ñi taalibe yi ñu ànd mu la seen campagne. Ba mu gañee itam Carpo taxaw Te lam diggante woon ak Cheikh Ibra, yow mii sa bopp sax sa kër na nga yore sa, na nga saytoo sa kër, soo xam benn soxna am, nga xam ñaar ngam wala ñeent, ak njaboot ak i xarit ak i dëkkandoo, na nga doxalee ñoom ba jàmm di fa am ci seen biir. Mais loolu politique la. Maanaam nag léegi nag ci politique bii nga xam ne moom laa ragal ne moom nga may laaj, kooku moom nit ñee ko ñaawal, ndax mën nga politique te doo fen, mën nga politique te doo woroj, mën nga politique sàmm sa ngor, mën nga politique itam ragal ci sàmm sa diine. Loolu yëpp ci leen ci politique mën la ko, ndax it segam ñoo la tudd ñëpp ñoo dox seen doxalinu politique ci seen diggante ak seeni nawle rek. Kon ma yaakaar ne loolu itam man de dama koy doxale moo di du ma wax mukk lu ma narut, déedéet, lu ma narut du ma ko wax mukk ci àdduna ci sama politique. Te it dinaa seet itam li may def, ma wax ne man de fës ma yéene wax lu ma narut ci sama politique, fës ma ci wor kenn itam, fës ma ci itam, fës naa itam jiital sama borom. Ndax sëñ Abdou Lahad naxu allahu barakatu wax na ne kenn ku ne de koroog yombal xayaamee Yàlla dina wéet ak yow, sàbba di la sàbbi seen diggante yi ñaar ba nga yaakaar ne moom dong, yow dong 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 la sàkkoon ci àdduna. Kon njiit lu ne rek war ngaa bàyyi xel ci loolu. Loolu tax man sama politique loolu laa ko wéeral, waaw.
Ñu gis ni tamit également Sénégal, mën nañ ni depuis l'indépendance, dañu gis benn façon politicien moo am, ki nga xamante ni dafa jël politique def ko métier. Ñu gis la en tant que religieux. Wax nga ko léegi, c'est l'art de bien gérer. Lan moo nekkoon en réalité sa ay raisons en tant que religieux nga nekk, mu nekk pour une première peut-être koo xamante ni bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall tàbbi ci langum politique bi? Lan moo nekkoon ses raisons personnelles?
Loolu yaakaar naa ne wax naa ko, waxati ko raison yi, xanaa kon dama koy baamtu rek. Xëy na ñu bari déggoon na ko sax, xanaa man nag la répétition est pédagogique. Kon mën naa ko wax ci ñoo xam ne xëy na dégguñu ko, ñu dégg ko. Man ba ma jàngee bitim réew ba ñëw, dama koy tënk rek, dama tàbbi ci loxoy Sëñ Abdou Lahad. Boobu ma nekk ENAM itam, bëgg nekk fa seen nekk magistrat. Bi ma sëñ bi laajee lu may def, ma wax ko, mu ne ma su may ñi yaakaar sa maam ndax soo jàkkaarloo ñoom da nga leen di tëj. Ma ne ci Yàlla. Mu ne ma su ma la yónnee nit di ko tinu nooy def? Ma ne ci Yàlla. Mu ne ma du sab cër. Daal di ma téye beleel, maa ngi fa juróom benn weer ba dugg ci juróom ñaar bi. Mu jëlee ma beleel indi ma Tuubaa, ma nekkaat tam moom lu mat 10 weer ak benn. Waaye nag la ma dugal ci politique mooy jege gi ma jegoon sëñ Abdou Lahad, muy wax may dégg ci guddi ngoon jotee, muy waxtaan ak ñun, di wax ci sëñ Tuubaa, di wax ci taalibe yi, di wax ci ab am murid li mu doon jukki murid bu ne mu génneel ko ngor, jom, fulla, ñàkk nay, tawe. Yooyu jàpp naa ko ci jikko yu mu du sëñ Abdou Lahad daan wax. Mu ne itam bi mu waxee suñu diggante sëñ Tuubaa ba pare, mu ne nu kenn ci nit ñi dey ku nekkoon ci ba sëñ Tuubaa di ñaan ko naan amin amut. Kon nag mbir mi daal neex, ku nekk yaakaar nga dara nga ci fa nga toll te doonoo ci dara. Sëñ Tuubaa amul doom, amul jarbaat, amul sët, amul lool, comme ne ko na mu ko waxoon ca Mbàkke Kajoor. Muy wax loolu, mu am itam mu wax ne réew mi de des na tuuti, nit dina yor lu ne gàññi di wër ku mu dimbali te du ko gis, ndax xéewalu Sëñ Tuubaa gi mu may lépp dina wàcc si. Waaw, ba ma yeewee nag, ma def nag une analyse de mon séjour, sama séjour la ma fa nee na ma tënk nag daal di càmbar la ma fa jëlee. Loolu baat boobu nag gën mooy la ma fa gën a téye ci loolu la, ndax it wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant moom sëñ Abdou Lahad, lu bare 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 lu ne ci man, wallahi al azim moo ko def ci man. Waaw, moo ko ci def. Moo koy wax sax yenn saa yi dafa mel ni damay bëgg waddal, waaye nag lu bare moo ko def. Bi loolu amee, ma ne bon, réew mi daf ne des na tuuti Nit dañoo leen a gàññ bëgg dimbali too gis ko dimbali, loolu ko mën a defal. Ma ne ko xanaa kon loolu de moo di teg Sëñ Tuubaa fa mën ko war a teg, jox gëddaam, joxe lislaam gëddaam. Kon loolu état mënu ko, état ñii duñ ko def. Kon il faut que kon pouvoir a koy joxe. Ma ne pouvoir lu koy joxe? Politique. Politique lu muy jaar? Parti politique. Ma créé sama parti, dem élection. Ba may dem élection itam awma parti, parti bi jàmm laa demee, ndax Abdou Diouf nangu moo jox sama récépissé. Kon lii moo nekkoon sama motivation.
Sëriñ bi, dañuy dugg tuuti ci actualité. Bu ñu nee actualité nag, mënuñu wax actualité te laaluñu li nga xamante ni moo sonal àdduna wërngal këpp, muy coronavirus. Nekk na feebar bu sonal askan wi. Actuellement ñu nekk ci période bi nga xamante ni ñu ngi wax vaccin, muy vaccin Sinopharm bi nga xamante ni Sénégal réceptionné na ko. En tant que religieux, bëri ay nit yu bootu ci sa ginnaaw. Nga nekk koo xamante ni tamit kàddoom dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ban analyse nga ci mën a def ak peut-être sénégalais yi ñàkk gëm gi ñu gëm vaccin yi, parce que ñu ngi am ay préjugés yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci vaccin yi. Mu ngi am tamit ay xalaat yu ñaaw yi nga xamante ni sénégalais yi ñàkk doyloo gi ñu ñàkk doyloo vaccin bi, ndax lan? Peut-être ñeneen neen dafa am ay raisons politiques. Ban analyse bu global nga la ci sëriñ bi di def?
Xam nga, mbas ñaar su ñëwee ci askan, ci xeet rek, ñàkk topp suñu borom la, lu naqar suñu borom la mu di ko def. Soo xoolee yonent yi fi jaar yépp, seen xeet Yàlla di leen mbugal. Du tàmbalee ci Aadama, dem ci Lóot, dem ci yonent Yàlla Musa alayhi salaam, dem ci Yàlla Nooy, dem yonent Yàlla Saleh. Ku ci ne rek, ñoom ñëpp Yàlla da leen mbugal ndax ñàkk dégg, ñàkk dégg, ñàkk topp seen yonent. Kon xeetu Seydina Muhammad alayhi salaam, nga xam ne ñun ñëpp ci leen bokk fi ne, Yàlla diggaloo na ko duma leen mbugal. Kon du nu mbugal, maanaam mbugal comme nu mu mbugal yéen a xeet, déedéet. Waaye nag faw mu andi nu. Am na ku ci waxoon ne te xam nga ni ko su kenn tooñee nga bëgg Yàlla su kenn amee, su amee ñu tooñ te mu te ba jot meram, suy faj ñëpp la ci boole. Ndax am na ci yonent yi daf ko lu tax daf ko laaj Yàlla suñu borom, dafa naa Musaa, ndax moom moom doon wax ak suñu borom, moo ne ko: lu tax yow suma borom, su kenn tooñee rek sooy faj ñëpp nga ci boole? Mu ne ko: baax na, naa la tontu. Saa reer ba ngoon jot, mu tëdd bëccëg, tëdd, loxo bi loolu mu niin, mu di ko fomp ci loxo ci tànkam, faf ne la fekk fa melentaan dar ko, am bu ko ca matt. Bu ñu ko mattee, mu xët loxo tànk bi pour rey par ci réflexe rek, mu xëy rey ci kenn, rey ci lu bari. Yàlla ko: ah Moussa, lu mu doon? Ma ne ko dafa melentaan lu ma mat. Mu ko: ah, melentaan bu la mat. Mu ko: xool sa pooj. Mu xool pooj, mu 100, lu ëpp 100 melentaan yu mu rey. Ma ne ko noonu la demee. Kon lii fi ñëw nag ci noonu, suñu ñàkk a topp suñu borom ak naqar suñu borom rek, ñàkk jox Yàlla gëddaam, ñàkk joxe ñu fi def gëddaam ak lislaam, lu ci bari moo ko waral, moo tax lii am fi. Waaye nag sunu sang bi Cheikh Al Khadim, Cheikh Mourtala Mbacké, dafa am lu mu wax. Daf ne li fi ñëw, mbas mi fi ñëw de, ab jaam la bu sunu borom jox mission mu di ko dox. Ah, kon faaw mu dox ko. Ngir mbus mi ku ci war a faatu rek faaw mu faatu, te soo ci faatee, soo ci faatoo, daanaka yàqu dee ci yaareem. Du xoolal yërmande sunu borom yi dootu mu dugalati. Kon mbas mi man de ragaluma ko, xam naa ne am na, wante ragaluma ko gën ragal, parce que di ko sama borom digal dong lay def.
Nun nag Sëñ Mourtala bi ma waxee loolu dafa ne tam nun nañ fexe ba nekk li suñu borom digal. Xam nga ñaari soldat su nekkee ci peloton, ku ne lu jox ko ordre mu dox ordre am, mais ñaar ñi mën nañoo bañ a jotati dara. Noonu dong la demee.
Loolu la sëriñ bi doon wax.
Loolu la sëriñ
ku nekk ci la li la war, mucc ci li la wër.
Mucc ci li la wër. Kon noonu dong la. Man nag loolu mooy suma philosophie.
Ci noonu sëriñ bi dañoo.
Kantaan nag vaccin bi nga wax, dañ dégluwaat suñu sëriñ rek. Lu ñu sëñ Mourtala wax ñu def noonu. Comme ñun suñu bakkan bii jox nañ ko suñu tubaab ba pare, te ki fi nekk suñu tubaab jox nañ ko suñu bopp ba pare, amuñu benn soxla ci feneen ak leneen. Lu sëñ bi digal ñu def ko, loolu def ñu bokk. Man de su ma ne demel vacciné, ma daal dem vacciné. Su ko waxul du ma ko def.
Kon ñu ngi déggee ni sëriñ bi daal ndigal lay
déglu. Nag intellectuel boo kii la, waaye nag dafa am lu mu mooñaale. Ndax kuy sa baay sëñ Modou Moustapha Fall, kuy sa maam Cheikh Ibra, am naa yaakaar ne ndigal dong ci nga war a dee.
Xam naa dañuy jàll tourner la page.
Ci bisimilah.
Ñëw ci li nga xamante ni actuellement moo lëmbe réew mi. Muy le cas de Ousmane Sonko. Bu ñu nee cas Ousmane Sonko, li tax c'est très normal ñu laaj ko sëriñ bi en tant que politique, en tant que responsable. Sëriñ bi, gis nañ ni jamono ji jeex na réew mi actuellement, surtout 2 jours muy démb ak tey. Ndaw ñaa ngi manifester. Ndax lan? Arrestation bi nga xamante ni moom lañ def le leader de Pastef muy Ousmane Sonko pour trouble à l'ordre public. Lan moo ci sa xalaat?
Trouble à l'ordre public, kooku moom, je crois que c'est l'article 96 du code pénal moo ko àtte. Wante li ma la ci gën a xamal moo di yu bare mas na fi am te du ne guléet. Wante man li ma jaaxal ci problème Sonko, ndax Sonko moom njalbeen nga Adja Sarr la joteel. Donc muy ñaari nit yoo xam ne yii ay citoyens lañu, di ay citoyens sénégalais. Donc seen conflit relève du droit privé. Tu dëgg. Kon loolee ñoom ñaar ñooñee dama xam léegi nag lu ko tax ba ci déclaration Sonko ci ñëpp daf ne du mat wuyu assemblée ndeete dindi wuñu sama kiiraayu député. Muy droit am, wante joxoñ na ay adversaire am seen yoon wi war a aw. Kon léegi bi ñu ngi bëgg a génn ci domaine privé bi nekkoon, dugg ci beneen domaine, un domaine public. Su ma la nee amoon na fi, moom li muy ragal mooy le cas de Khalifa amoon fi. Mais Khalifa droit public la woon. C'était pas entre deux individus, c'était entre un fonctionnaire de l'État ou d'un démembrement de l'État, surtout mu maire bi moom la amaloon affaire. Donc un démembrement de l'État, donc l'État moom la amaloon affaire. Donc tu as une personne, un agent de l'État dont on a accusé un détournement. Kon droit privé, mais fait du droit privé.
Kon su ma la déggee, sëñ bi, da nga bëgg a wax ni que l'État a voulu mettre au su et au vu de tout le monde une affaire privée.
Léegi nag Mais au début l'État ne s'en est pas mêlé. C'est Sonko qui a indexé l'État. Ci sama gàtt sama jàngatu bopp, Sonko moom dafa ne du ma wuyu ndeete dindi sama immunité parlementaire. Yoonam, c'est son droit, parce que député la. Mais nag ne dem wuyu ji kon, comme dindi immunité parlementaire su comme que ne dem wuyu ji un simple citoyen mu dem wuyu ji, jërul sax carcasse. Man kay li ma jaaxal mooy pourquoi nit ñi suñ ne politique rek ñépp jóg ngiiraan mu di ndiiraan moo xam ne bi kenn xamul fu mu jëm. Bon, xëy na ñoom kaaw Khalifa moo leen tiital, waaye nag itam nan bàyyi mu yeggale. Te itam dafa am loo xam ni dañ koo bàyyi ci réew mi muy waxtaan. Sonko am na digganteem ak Adja Sarr. Adja Sarr am nay mbokk, am war na am kilifa. Sonko itam war na am kilifa, war na am mbokk, ñu dox ko. Ah, wala.
Boog su demee ci, xam nga, les tribunaux des concentrations de la justice là ba créer ay maisons de justice dans les quartiers, mais ñoo ko woon réglé. Foofu la waroon toll. Les maisons de justice dans les quartiers là ñoo war régler problème Sonko ak Adja.
Est-ce que
Woo leen ñoom ñaar du ñëw ne am na xew kat ñun de fexe leen ba woo leen ñoo lu ñëw, ay jullit lañu, ñu ñëw ñu leen toog leen waxtaan. Yow li nga wax dëgg la, yow li nga wax dëgg la, ñu acca naan waat, mais waat fi ko fekk te da nga ko daan def. Ñu génne sa kaamil, man de su ma réew balaa kenn doon dara waat ko, ñu tegi kii ak téere alxuraan mu waat ne man di lii ma wax moom ne man Adji Sarr li ma wax dëgg la, teg loxoom ci kaamil. Sonko tam li ma wax tam dëgg la, teg loxoom su ñu xool feeg 8 fan nu sama borom àtte. Yàlla laa taqul sinatun wala nawmun lahu.
Est-ce que Du envergure bi dossier bi am tamit, sëñ bi, est-ce que newul ni c'est Ousmane Sonko, un potentiel adversaire pour 2024?
Amul benn sikk. Tout le monde est potentiel adversaire.
Adversaire de taille yu Macky Sall actuellement, peut-être entre guillemets chef de l'opposition. Est-ce que du loolu tamit moo tax moom envergure?
Qui t'a dit qu'il est le chef de l'opposition?
Non, Oui.
Il s'en réclame. Ah, il s'en réclame, mais chef d'opposition, on n'a pas encore défini le chef de l'opposition.
Ma ne est-ce que newul li mu nekk adversaire de taille également moo tax affaire bi am envergure bii nii?
Mais absolument, mooy li ma la wax. Dama ne leen ne amoon na fi mooy kaaw Khalifa bi élection yi 2000, élection yu mujj yi amee, ah, ñu écart fexe ba écarté ko en l'accusant de malgérance, ah, boo ci maire bi. Bon, am na ñu jóg, Papa Diop taxaw ne noonu laa def, ni mu xëy daan gérer. Kii c'est Diop, le feu Mamadou Diop, ni mu daan gérer daan gérer. Mais ça ne veut pas dire que yow ni nga gérer, ah, aw na yoon ko su ma ñëwee wala awul yoon ko noonu laa war a gérer. Non, du tout, parce que ña ko fa tegoon bokkut ak ñi ko fi teg, ñi teg fi, ñi teg kii ñi ak ñi teg fii bokkul. Te itam c'est pas parce que kii am na far dëgg rek ma far dëgg te moo te dëgg la war a doon. Déedéet, déedéet. Xëy na ma ab ñaar ñi maire yu njëkk yi kenn contrôlé wu leen seen période, moo tax seen i feeñut. Xam nga, man daal dama yaakaar ne dëgg daal ak itam ñun ñu ñuy dénk gestion ak ñi ñuy dénk itam ñeneen war noo am ngor lu toll li leen dénk, ñu xam ne ñoo seeni nawle ko bokk. Su loolu la su la xasee jiiñ rek, xamal ne am nga loo def. Sonko nag, effectivement, c'est un adversaire. Il a eu une bonne prestation au niveau des élections bu yi passé. Mën na ne bon, xëy na ndax loolu tax ñu bëgg koo faagaagal ba loolu am. Mais nan tontu ci loolu ba tey. Man la Sonko noonu du ma tiit, du ma ragal. Yàlla ab atteem déedéet, te ku teg sa morom te fen moom la Yàlla gën a bañ. Te fen moo mënta weesu ni nit def nga nangam te defoo ko. Ko def ba ren ba déwén mu jig la, xaw waxal dëgg. Man ngaa naan sàngara mu jig la soo dee jullit, man ngaa njaaloo mu jig la mu di, mais fen ab jullit waru koo def. Ndax soo ragalee fen doo naan sàngara. Su ma ñu leen ndong mas ngaa naan sàngara te nga ragal fen, doo sàngara du la jege mukk ci àdduna, ndax ragal nga ko la ko laaj. Naka zalika ci njaaloo, soo ragalee fen doo njaaloo, ndax ragal nga ko leen ndax ndongo mas ngaa njaaloo nga déedéet, parce que ragal sa ragal nga fen. Kon fen moo gën a yées ci bàkkaar yi, te nii da nga koy jaaxaane ci réew mi. Da nga ko ci ubbi réseau fen, fen boo xam ne bii ci doomu aadama et puis si sa moroomu jullit, yow faxasu nga ci sa yoon newu ci. Moi, je ne peux pas comprendre ça.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Vraiment désolé.
Ci li ñu jóge léegi muy cas Sonko bi. Démb gis nañ ay kilifa diine yu ñëw ci réseaux sociaux yi wala sax ci yenn organe de presse yi, di indi seen participation wala sax seen ni ñuy àttoo ci mbir mi.
Ñu gis ni am na noo xamante ni ñëwee nañ ko di ko naqarlu wala ñuy joxe ay messages à l'endroit de la jeunesse, parce que noté nañ ay actes de vandalisme, gis nañ ay entreprises yu nga xamante ni saccagé nañ ko depuis hier. En tant que porteur de voix, lan ngay wax à l'endroit de cette jeunesse sénégalaise?
Loolu moom d'accord ma ci moom. Te it maa ngi woote di woo ñëpp, tàmbali sama bopp ak sama njaboot. Am na lu nu doy ñun Sénégal, lu doy mooy lii fi ne te mën nu ko fay jële, te xamuñu fu mu duggee, te xamuñu fu mu yem. Loolu doy nañu sëkk, war na noo doy. War nañu tuub saa suñu xëyee di tuub, def 1947 astaghfirullah. Waaw, ku ne ngay mag ngay ndaw, saa soo xëyee war nga koo def. Waaw, tuub suba sa borom jullit Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Xale yi nag maa ngi wax ne leen yàq gi moom suñu yàq, suñu alal dong la ñu yàq. Da yàq bu def ay pax, su defee ay pax nag kenn dootu ko, 2 fan ñett nga fi daw, mu daal nekkati ay, te bala ñu ko réparé kenn du xam kañ lay doon. Kon loolee jar naa bàyyi xel.
Te itam buñ koy réparé alalu askan wi.
Alalu askan wi la ba tey, alalu askan wi dong lay doon. Kon loolu te ak impôt ak te loolu am na fu mu dëgg. Kon lu suñu problème daal mooy li nga xam mooy ne jaax ci suñu kanam. Bon, réseaux sociaux yi nag itam may sànni sama kàddu, xam naa sama kàddu sax tuuti na ci. Man de ñaare du ma ci dugg lu bari. Su ma ci duggee daal benn réseau sax laay dugg, mooy jaar-jaar yonent yi. Man yooyu laay seet, yaay seet nag ma am lu ma yem, ma déglu ko, parce que li ma ciy ragal mooy déglu loo xam ne dafa may indil bàkkaar. Suñ nopp yi ak suñ bët yi faw Yàlla laaj nu ko géré woon. Te loolee nag lu jar a sàmm la, lu jar a sàmm la. Gis nañ Yàlla yem na dama ci benn séquence boo xam ne bi, mais c'est déplorable. Ndax ngay mën a taxawee di tudd waajuru jàmbur naan nam daan def ak nam daan mel, nam daan mel, nam daan mel. Mais sëñ bi nan fàttaliku ne ay jullit lañu, ay jullit lañu, du ñuy bàyyi mu itam. Ah, kon te ka nga tudd waajuram mën naa tudd sa waajur, am na ci droit. Kon fonko sa waajur. Ah, nun daal li nu dal mooy mel ni danoo mel ni ko xaw a nekk en perdition. C'est que nag itam li nu soxla mooy un leader, un leader, un leader religieux koo xam ne ci kàddoom day dëgër di wax te am baat boo xam ne su ko waxee ñëpp topp ko, ñëpp déglu ko. Waaw, loolu nag xëy na pragmatique boobu la bi bu mel noonu ni sëñ Abdou Lahad wala loolu moom moo fi moom la amatut moom, parce que itam ndongo nan fàttaliku ne rek jamono ji ne nii kër goo dem ci këru diine yi ay sët doo nga fa nekk. Xanaa kër sëñ Issa Diène ak sëñ Baye Abdou Latif Diène na fi ne. Su loolu kër goo dem sët doo nga fa nekk. Te c'est l'ère des petits-fils. Étant l'ère des petits-fils nag, daanaka ku ci nekk da nga yaakaar ne sa baay moo yor la sa maam yoroon. Ba fii ne da nga daal yaakaar ne ñeneen ñëpp duñ dara. Il faut que ñu delloonte njukkal, il faut que ñu ormalante. Ku wax ñu déglu ko, jox ko ormaam. Mag ñi noonu la daan defante. Magi Sëñ Tuubaa yi noonu la daan def, magi Alaaji mag noonu la daan defante, daan ormalante. Mais fii su Ousseynou Fall waxee ñu ne mooy kat, su keneen waxee ñu ne ko yaay kat bay wax. Te yoon fii ne loolu la amatul, parce que li fi ne ñëpp a ko bokk. Li fi nekk ñëpp a ko bokk. Kon ku nekk am nga droit sos ci dagg sa mbokk sa mburu def sos si. Waaye nag bul fàtte ne nag bul wiccax sos rek def sa gémmiñ. Est-ce que xam nga fa may waxee? Ah, loolu nag moom tant que nu ñu dellu def une rétrospection, xam ñooy kan, xam fu ñu jure ak lu ñu doon, ak taalibe yi ñu ànd itam lu ñu doon ci ñoom ak ñoom lu ñu doon ci noonu, yu mbiram du sotti. Ndax taalibe yi benn moomu nu leen, kon su leen da leen war a digal, Léegi nag soo ko dee digal su doom sax, soo ko bëggee digal te ormaloo ko, soo ko digalee mu bañ.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak.
Bisimilah. Maa ngi leen di sant, di leen jégalu nag, di leen balaax bu baax a baax a baax a baax. Xëy na wax ji am na cohésion wala amul cohésion, loolu Yàlla xam. Maa nag wax lu baax dong moom laa ci jublu woon. Su ma ci juumee, ci man la, lu ci rafet suñu borom la. Ak it di leen ko jéglu lu ma ci juum, yi nga xam ne yéen ñu déglu te xam ne itam jublu ma ci woon loolu. Li ma jublu woon daal mooy yokk xam, yokk xalaat ci joxinu réew mi ak suñu digganteeg ñi nga xam ne bi ñoo ñu jiite ak ñi ñu jiite. Loolu moo doon sama xalaat. Kon di jéglu bu baax nag.
Mbokki internet yi, loolu moo nekkoon seen premier numéro bu Le Modèle, di émission bu bees tàkk. Te nag ñu ci doon dalal kàngam, doon ci dalal kilifa gu rëy goo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci réew mi ak bitim réew, muy Serigne Ousseynou Fall Ibnu Cheikh Modou Moussa Fall Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni yéen ñi ñu doon seetaan tey bëgg ngeen lool ci entretien bi, ndax ça a été de haute facture, ndax sëriñ bi indi na ci loo xamante ni mën na ne ay solution la ci lépp lu nga xamante ni actuellement askan wi ñu ngi koy jànkonteel. Ñuy am mbégte bu baax a baax di remercier suñu équipe technique bi, sëñ Abdou Ndiaye, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, yow ak sëñ Mbaye Lo Bamba si xol. Di leen jox dig daje mercredi prochain à la même heure ak beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لرب الغفور الغفار.